Ñëw seet ci magam, yaayam, la grande diva, les deux divas. Titi, ñu ngi lay nuyu, di bàyyi nga nuyoo ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel ci Go Dakar.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax, maa ngi kontaan aussi, di nuyu Sénégal yëpp laay wax, àdduna bi, rawatina yéen tey ñu fekk leen fi. Di nuyu tamit nag la diva, comme ni nga ko waxee. Ñëwoon nag tey seet si ko.
Lan la lay def tey mu am spectacle, romb fi ñëpp, invité wool la ci?
Waaw, loolu dafa rëy, loolu dafa rëy si man, parce que koo xam ne ça ne se date pas aujourd'hui, depuis mes débuts ba tey, mooy li may toujours di wax rek, fu ma seen ma grande la may wax, sama sœur à moi la may wax, sama star. Donc muy yëg-yëg bu nga xam ne respect la boo xam ne vraiment man su ma koy xool toujours daf ma koy delloo. Ah, ba nga xam ne tamit su ma waxee mu ne ma toujours su ma organiser tournée gis la sama wet daf may neex. Loolu dafa rëy, te nit nag bësam rek la am, te foog na ne man su ma ñëwee ci bësam, xëy na touche bu ndaw bi ma ci def sax moom, loolu rëy na ci moom. Man moo tax mënuma lu dul remercier ko ci vraiment confiance boobu encore une fois et encouragement boobu muy def sama diggante ak moom en tant que rakkam. Loolu moo tax.
Titi, lan lay préparer le 31 janvier? Ak lan lay wax ñi nga xam ne ñu ngi waajal ngir ñëw CICES ren? CICES nga jëm.
Waaw, ren CICES lañ jëm, mais toujours ak Gawlo. Titi nekk ci wetam, loolu du bett kenn. Xam nañu ne vraiment lii Gawlo di def yu ci bare dañ may gis ci wetam. Dama leen di wax ni ñëw en masse, woo fan si, woo mi fa Titi, woo képp koo xam ne da ngaa bëgg Titi. Waaw, ñu ngi lay jox rendez-vous, ngeen ñëw ñu dooleel suñu mag, suñu xarit, suñu diva Gawlo Kumba. Bësam la 31 lay doon. Ñi wax ñëpp nag que na ñëpp ñëw, ndax CICES le 31 janvier bi du yomb. Déedéet, Kumba daf ko nar a def doom.
Lan moo nar a am foofu?
Da koy dëbb ba mokk.
Diva nga ni?
Damay dëbb ba mu mokk.
Problème dina am de. Ci problème am na de.
Déggoo ma ne neen day dëbb ba mokk. Ba pare nag teg ci nag di xool di seet du ci waaye man.
Maa la wax lii.
Ah, yéen a ci teg loolu yéen ñaar. Rendez-vous le 31.
Le 31 du yomb, du ñu may kenn lenn. Ñi ngi wax ñëpp nag ngeen ñëw vraiment ñu soutenir nag ki nga xam ne yàgg nañuy bégal ci octave yu neex, ci harmonie, ci gamme, ci rythme, ci texte. Mi ngi nii taxaw, ki nga xamante ne bi tey indéniable sur la scène musicale. Nañ ñëw dooleel ko, jëmmal ko, ndax it nit guddeem rek la am, incha Allah.
Kon rendez-vous le 31.
Le 31.
Laay laay la la daanaan seeti na daanaan, waaw waaw.
Tey moom mooy suñu Michael Jackson. Tey yow, ñun on est tellement fiers. Man, je suis tellement fière en tant que Gawlo de te voir. Comme je dis tout le temps, yow tu es une personne boo xamante ni yow yaa ñuy motiver, yow yaa ñuy motiver, tu nous motives. Man su ma lay gis, su ma doon def benn, damay am envie def 10, parce que depuis ñu gimmi ñu la gis sur la scène, nga am jom. Lépp loo mës a def, mës naa ko wax sama benn interview, lépp loo mës a def yaa ko defal sa bopp, loo mës a taxawal yaa ko taxawal sa bopp. Nga nekk nag jigéen ju man góor, et loolu bokk na ci li ma motiver. Bi sama papa amul doom bu góor, ma ne ko amoo doom bu góor, waaye man maay nekk sa doom bu góor. Donc vraiment yow sama fierté nga, yow sama fierté nga, waaw. Et tu représentes beaucoup de choses ci man, waaw. Donc ba pare moom nekk sama yaay, pare jox ma cër, waaw. Ñëw ba Gàmbi, ñëw seet si sama borom kër, ñëw Gàmbi ba si biir kër gi. Donc loolu mag taxaw nag, taxaw boo xamante ni peut-être bu fi fas si nekkoon, taxaw boobu lay taxawee. Ñëw ba sama biir kër seet si ma, seet sama jëkkër, fekk fa sama mag Fatou. Donc vraiment merci beaucoup. Ba pare lu mu xewle woo ma si. Donc mu ngi noonu, waaw. Loolu moom dëgg la.
Sama doom nag.
Yow yaay sama yaay.
Aïda, bala ngaa dem, nuyu nañ la.
Maa ngi lay
Tey sa yaay, ni nga ko waxee, woowaat la ci bisam le 31 janvier, nan nga ko yëgee?
Kontaan bu mag, kontaan, kontaan, parce que xam nga une grande diva comme Coumba Gawlo Seck bu organisé wala yow da ngay daw, parce que c'est notre fierté, c'est notre fierté. Donc partager ak moom scène, donc loolu ñun duñ ci jëlee lu dul mbégte, jëlee si.
Expérience aussi, parce que tey jii on apprend beaucoup de choses ci moom, surtout présence scénique bi. Man moom loolu moom mën na war a
Nekk ak la diva sur scène, lan lay def ci artiste?
Kontaan, kontaan. Xam nga tey bu moom su nekkee sur scène, woo Aïda Samb, ñu bokk ñoom ñaar morceau. Donc loolu macha Allah, loolu lu mag la, parce que man bi may gimi di ko gis di way boobu xale la. Donc su ma demee tey ba màgg toll nii, muy jouer sur scène, may bokk ak moom scène, donc loolu du leer, loolu mënul nekk lu dul fierté ak kontaan bu baax a baax a baax.
Le 31 janvier, Aïda Samb naka la ko waajee ak ñan la ciy woo?
Le 31 janvier, xanaa ñu yëngal rek, di woo ñëpp, fan si yeeg, di woo fan si.
Aïda, looy yëngal?
Dañu yëngal foofu te le 31 gësam yëngal, gësam yëngal bu baax, incha Allah.